Salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi nuyu di leen ziare, di leen dalalaat ci page bi di 3S TV pour ngeen di gën di abonné, di gën di like, di commentaire, bu ko defee nii mu gën a yaatu, ñu yokk ñu doole. Waaw, tey nag dañoo ñëwoon pour indi leen lu am solo, mooy vidéo Mame Mbaye Niang wala boog audio Mame Mbaye Niang yi. Waaw, audio moom Mame Mbaye Niang yi génn na daal, maanaam bu ko defee ñu bàyyi xel audio yi nga xam ne Mame Mbaye Niang maanaam da ko fuité, nga xam ne dafa génn si moom. Waaw, mu nekk loo xam te mu yaakaaroon na ni àdduna du neex ba mu génn. Waaw, kon su ko defee gars yi ñu maasee dem diglu audio yi ñëwaat.
Lu ne fàng kenn du ko jeex, ba tax na jeex nañ ba am kàdduy Mame Mbaye Niang mi nga xamante ne dañ koo jàpp flagrant délit, muy jëw Macky Sall ak Marème Faye Sall ak képp koo xam ne da nga bokk ci Benno Bokk Bàkkaar.
Lan? Non, lii mënta ne. Lii moom ku ma ko waxoon man la déedéet. Mame Mbaye Niang mi nga xamante ni démb bëkk démb Ndiaye rek moo fi nekkoon di wax patati patata. Non, lii moom mun ko wax.
Ba tax na loolee nag day firnde kàdduy Ousmane Sonko yi nga xamante ne bërki dem ci live am waxoon na ne Mame Mbaye Niang mile tuuti rek moo ko teewoon dugg ci Pastef di wër numéro yi Ousmane Sonko ngir transhumé. Waaye mbokk yi, dama bëgg ñu ànd teewlu kàdduy Mame Mbaye Niang yi nga xamante ne ku ko déglu sax da nga rus, da nga xam ne kii du dara.
Yeah, xam nga yow yàgg naa la wax ni yow un jour man gëm naa ni dinañ bokk benn table liggéey liggéey réew mi.
Non, non, bien sûr, non.
Loolu moom lu ma.
Moi, je suis convaincu. Je suis convaincu de ça.
Te gëm naa ni aussi tamit Sonko, wax dëgg Yàlla, Ousmane, gëm naa ni lu mun na am nañ jubte si moom loo xamante ni soxlawul alalu askan wi. Te loolu rek moom moo ñu manqué, am benn genre intégrité boo xamante ni ah nasaraan bu ñëw bëgg a liggéey Sénégal, il faut ñu gis suñ day doon win-win daal, win-win.
La moo nekk mbugal gi, gis nga ku takk ak ci loo xam ni neexul Yàlla. Yàlla da la koy wan. Gis nga ndaw si defe ni que dafa nekk mënul yëkkati, man la njëkk a jàppanteel. Saaga ndey sax def naa ko ko yàgg cela 9 mois, mënul dara ci suñu yëfu bopp. Mais jigéen nag bu am sa jikko bu bon di wër di fen, naan maa téye lii, maa téye lii, mën naa lii, mënoo leen. Mais tere tere mu të bàyyil mu.
Yeah, mooy jabaru ministre bi léegi fi mu nekk nii.
Mënoo dëgg.
Fi mu nekk nii, fi mu nekk nii.
Li muy wax lépp am dara amu ci. Man li muy wax lépp xam naa ko. Dara la ci mënul.
Ministre de l'intérieur, ministre de l'intérieur bi moom, ah moom dafa moom.
Alassane, kooku buñ ci sax wax loolu. Loolu. Loolu man xam nga sama position. Est-ce que jar na nga may wax?
Je sais, je sais, je sais, mais vraiment parce qu'il a causé beaucoup.
Li may bañ, li may xam nga am na xeex yoo xam ne boo ko xeexee dañuy def ne da nga bëgg place am. Comprendre. Waa jooju ñaari fan boppat.
Yeah. Waaw.
Il faut pas ñu demander.
D'accord, ñu bañ a wax.
Non. Bon, d'accord, wala déedéet, yow boo jàppee ni ci seen stratégie la. Mais en tout cas dama lay wax ni que bu fekkee ne bëgg ngeen mu am.
Waaw.
Buñ ko wax.
Non, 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 loolu moom definitely gars yi fi mu nekk nii waxutuñu sax bu waxi ministre de l'intérieur, ñoom Macky dégage.
Macky la ñoom.
Ñoom Macky la ñuy demandé mu dem moo koy wax.
Man nee naa la Macky Sall ay nitam déglootuñ ko. Billahi wallahi taala, tànk bi may wax ak yow. Këram laa nekkoon, ay nitam déglootuñ ko. Xam nga booy yi am na ci ñenn ñoo xam ne nee nañ kër Macky Sall ay gendarme leen wër, ce qui est vrai. Kenn du taal këram, mais ñoom nee nañ gendarme yi duñ ñëw wër seen kër, duñ toog seen njaboot ji tiit ak njàqare balaa ñu ko leen koy def, ñu def leen ko. Te loolu ñi ko diffuser parce que amagul. Xam nga man xam naa liñ mën a wax ak liñ mënta wax. Man xam naa kër yi ñu taal, xam naa ne leen taal. Scooter, benn cocktail molotov romb tip sànni waa kër ga bañ.
À 95 %.
Waaw.
Li nar a am mooy le gars va comprendre ne que dafa am ñu koy nax.
Macky, yeah.
Mu xëy dàq ñëpp.
Mbokk yi, kàddu yi Mame Mbaye Niang biñ ko dégloo ba noppi dafa am sunu xel nu mu dem, mooy di gën a dëggal kàddu yi Ousmane Sonko yi mu yëkkati woon ci ne moom ci événement mars yi tiit na, jaaxle na ba sax bëgg transhumé ñëw bokk Pastef. Tey jii Mame Mbaye Niang mooy ki nga xamante moo ne woo mooy defal Macky Sall li mu bëgg, mooy xañ Ousmane Sonko ci ne du bokk ci 2024. Te loolu ku ne xam ne tuuti na, tuuti na ci loolu, ndax nag kii di Macky Sall di chef am sax jéemal na Ousmane Sonko tegal ko ndëgg sërëx ba tàyyi.
Jéem ko faagaagal, waaye Yàlla ne déet, te Yàlla bu ne déet rek déet la. Kon nag maanaam kàddu yi Ousmane Sonko yi nga xam ne yëkkati woon na ko ca laay fam, seere na ne que Mbaye Prodac du dara, seere na Mame Mbaye Niang moom ci boppam ku jubati la, seere na Mame Mbaye Niang ci boppam nguur wala état moo nekk ci ginnaawam, moo tax muy jéem a am am lu fit wala di am am lu doole. Tey jii nag weer nañ ko ba mu mel ne géej. Ku ne xam ne audio yi, ku ko dégg xam ne kiy wax maanaam gëmul Macky Sall, kiy wax boppam rek moo ko tax a jóg. Sénégal ñoru ko, lu bokk sax luy développer Sénégal ñoru ko. Ba tax na mbokk yi, partagé leen ko mu yaatu, ñëpp jot ci, ñu xam ne moom Mbaye Prodac dafa war a leeral 29 milliards yi nga xam te ne Sénégal moo ko tuumaal.
Ay vidéo bi loolu woon, ñoo ko seeraandoo, ñoo ko digloondoo. Réew mi doy na waar trop trop trop. Ne ni moom xamatuma na laay def quoi. Waaw, kon nga xam ne loolu lañ indiloon tey ci jàngat. Ngeen wéy di gën di abonné, c'est simple, nii rek ngay def, nga abonné, bës cloche de notification bi, doo fay dara. Boo fay vidéo bu ñu dugal nga am ko, nga yokk ñu doole. Aja gars yi, jaa ngeen jëf, let's go.